Sëñ bi ñëwati indeeti ay leeral muy Sëriñ Bada ginnaaw bi nga xamee ni kii di Adamo mu ngi attaqué ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé. Ki nga xam ne moo di sëñ Bada dafa continuer tamit di attaqué ki nga xam ne moo di Adamo. Kin déglu kon sëñ Bada lan la wax ki nga xam ne moo di Adamo te ñu ñëwaat léegi ni leen wax bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi te di ko partagé bu baax a baax a baax. Ni leen wax fii la lépp di leere, nañ déglu Sëriñ Bada te ñëw.
Waaw, non, moom Gambien la ak nag ma ne Gambie ak Sénégal benn la. Ñun suñu waykat yépp balaa ñu leen di xam Gambie na ñuy dem di fa tëgg, di fa am xaalis, di fa am dara. Ba am xaalis boo siiwee doog a ñëw Sénégal wala nga commencé dem bitim réew. Tàmbalee ko ci Youssou Ndour, Omar Pène, Thione Seck, yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana, Baaba Maal, ñoom ñépp ba ci Wally Ballago Seck, Mariasine may sa bige maar yàgg naa dem Gambie di fa tëgg. Sidi Diop yàgg naa dem Gambie di fa tëgg ba leen kenn xamut. Gambie na daan dem di fa tëgg, ñu leen di may xaalis, ñuy am xaalis di am xaalis ba jekku doog a ñëw toog Sénégal installé wu. Mais ñoom ñëpp Gambie nan yàgg dem. Fii ku fi bëgg a siiw wala nga bëgg a am dara da ngay dem Gambie. Bañ nañ ko ba bérki démb la fa Modou Lo jóge ak Ama Baldé seen kanam. Man mii demoon naa. Ku ci bëgg dara da ngay dem foofu, boo demee ñu teral la. Kon ñëpp xam nañ ne Gambien yi ay nitu teraanga nan, ay garmi nan. Waaw, ñoom musuñoo des ginnaaw. Noonu nan nekkee bitim réew ak sénégalais yi di leen teral. Sénégalais bu fi am problème wala bëgg ñu jàppale la, ci Gambien ngay dem. Doo dem sa mbokk sénégalais de, ci Gambien yi ngay dem, ñoo lay jàppale, dimbale la. Lii moo am te lii mooy dëgg. Lii ngeen contré Cheikh Ahmed Cissé, lii ngeen bañee Cheikh Ahmed Cissé, da ngeen ko bañ. Kaliphone dafa yàgg bañ Cheikh Ahmed Cissé, doomeeraam la. Adamo da koo bañ, Soko da koo bañ, dañoo bañ Cheikh Ahmed Cissé, mais moo leen gën, moo leen ëpp xaalis. Cheikh Ahmed Cissé Sénégal la nekkoon, musul dem biti, demutoon bitim réew. Fii la liggéey li muy liggéey ba am ko, bësam fii la ko amee Afrique, mais ameewu ko bitim réew. Nit ñi bëgg ko, mu yor marchandise am di jaay. Ñëpp xam nañ ne Cheikh Ahmed Cissé day liggéey. Yéen amoo leen liggéey. Cheikh Ahmed Cissé lu mu bon bon di nga dégg àndala buri wala doy waar, di ko gis muy liggéey di góorgóorlu. Kon kooku loo ko mën a waxal, mi ngi liggéey. Mais yéen liggéeyoo leen, yéen seen problème liggéeyoo leen. Ba pare ne Cheikh bi du fi waxee, du fi amee. Ngeen bëgg a taxaw yéen ñëpp di ko sot pour lan? Bëgg koo génne ci réew mi, bëgg koo génne ci réseau yi pour bëgg nit ñi bañ ko. Waaye déedéet, yéen li ngeen fi def moo gën a bon li fi Cheikh bi def. Ndax Cheikh bi day toog nit ñi indil ko kaa, mu toog di kaa, moom fekkiwul kaa yi, nit ñee koy indil kaa yi mu kaa. Lim fi wax Doro Gueye dafa metti Kaliphone Sall te dëgg la. Lim fi wax ñeneen ak ñeneen ñu ñëpp, ñooñ ñoo indi seeni kaa, ñii seeni jabar ñoo ko indi, ñii seeni jëkkër ñoo ko indi ci moom, mu toog di ko traité. Noonu la kaa bi demee, mais moom waxulu fi kenn ay bal. Yéen yéenay doomeraam, yéen a toj seen cottu ndey ak sa yaay ju daqaar ndeyam ji. Kii mooy yaay Adamo Boss de Negri, kii mooy maire Salbe, moo jur Adamo, mook Adamo ñoo bokk benn baay. Bàyyi Salbe moo tëddee Salbe mii doomam, mu Adamo juddu ci. Lii moo tax matul nit, deretam baaxut, mënta ëmbal kenn. Bu ngeen ko joxoon 100 jigéen du ci ëmbal kenn. Waaw, bu ñëpp indisposé woon ba pare, ah, Adamo du tax Adamo ëmbal la, mënta ëmbal kenn. Du leen ëmbal de, man maa leen wax lii, Mara du peuple moo leen wax loolu, du leen ëmbal. Waaw, mën na lekk seeni ginaar ba pare naan seeni ndox tëdd nelaw. Man maa leen wax loolu, dëgg laa leen wax de, doomeeraam la. Mais Cheikh bee leen gën. Cheikh Ahmed Cissé du seen morom. Soko noo stress a ngi nii, yaayam amul duus, yaayam a gën a téegal ndeem ñépp. Soko no stress moo Kaliphone Sall ñoo yem, seen kër maam na nekk. Fee yaayu Soko nekk kër maamam la, du kër papaam de, du kër bàyyi Soko de. Soko baayam da doon traîner ci marché foofu yaraax yi, di naan sàngara, di màndi, di day tubéy ji, di daanu ba xëy dee. Dem leen ngeen laajte ku leen neex. Bàyyi Soko gënoon a torox Soko, xaw ma lu mu def nag ba tollu toon, mais bàyyi Soko no stress moo gën a torox Soko. Waaw, sëriñ nante yaa ngoog, sëriñ nante yi nuyu naa la, xaaral ma def ko nii sax.
Bada man la, non, man la Dakar. Dama Fee jël ba sonn.
Dakar. Dakar ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Xaaral ma teg audio yi ngeen déglu.
Tegal, waaw.
Dakar problème bi mooy que mbaa xam nga ne Adamo, Dakar problème bi mooy que mbaa xam nga ne Adamo Kocc moo ko moom. Billaay wallaay tàllaay, lu leer laa la wax. Benn gayan bu mu doon liggéey ndooro, gayan bi ba ma ko la nekkoon. Gayan bi après mu ñëw Abidjan, fekk ma Abidjan ma vacances, ñoo bokkoon benn hôtel, moo ñu ko expliqué. Mu ne ñu moom Adamo lay liggéeyal, mais Adamo du nangu feeñ ci dil Boo ko liggéeyee ba amal ko ay kii photo ak ay kii preuve, moom da lay kii fay. Gaayen bi moo ñu ko billaay wallaay talaay, bu dee li may wax nii du dëgg, Yàlla li may wut ci dëkk bi ma nekk nii, Yàlla bu ma ko am. Moom gaayen bi ne ma Kocc amul, Kocc Adamo la, moom Kocc. Lii kay maa la ko wax, moo tax ma ne la naa la message ba noppi. Waa ji lu mu def ci hôtel boobu noonu, waa ji lu mu def ci hôtel boobu dafa def ko amee fa 3 millions xam naa. Ba noppi waa ji lu mu def ci hôtel boobu noonu, waa ji lu mu def ci hôtel boobu dafa dem foofu amee fa 3 millions. Xam naa instant yooyu nguur gu bees bi ñëw, dil bi doxul, amuñu am kuñ dugal ay kii photo. Waa ji bàyyi ba guddi daw, dégg nga, bàyyi fa bagage borom hôtel ba.
Léegi benn affaire laa bëgg a leeral, suñ Bada.
Waaw.
Malien bi maay ko koy lijjanti, dinaa ko indi ci live. Moo xam ci compte bi Cheikh Ahmed Cissé wala sama compte Dakar bi, dinaa ko indi. Dinañ leeral affaire bam leer. Léegi yéen ñi nekk di duute, dem leen ci site seen kii bi, seen pronom, ngeen wàcc ba ci suuf. Tàppe leen vidéo yi ngeen tàppe ba ci suuf, ngeen wàcc. Da ngeen gis si ngeen gis Adamo, ñu bind Adamo ci suuf. Am na ñu bëri ñoo xam duñ seetlu loolu. Dem leen ngeen vérifier. Bu ngeen demee ngeen ko gisul rek, nee leen ma du dëgg. Ñoo leen fii ne Dakar da ngay fen. Billaahi moo ko moom. Te xoola vidéo am du fa dugg. Mais vidéo Adamo mi ngi tarane ci dëkk bi ba léegi dugg fa. Vidéo bi noonu kattee paa bi mi ngi tarane ba léegi dugg fa. Vidéo bi jabar ji doon maccalee waa ji, ndax da nga faa yóbbu.
Dëgg la. Dëgg la.
Yóbbu ko fa.
Mais ñun sant nañ Yàlla ba amee vidéo yi ñun jot nañ am nañ vidéo.
Dem leen ngeen vérifier. Bu dul dëgg wala dem leen ngeen vérifier. Bu dul dëgg ngeen ñëw fi ni Bada waa ji yëgoon fii Dakar mi yëgoon fii day duul. Dem leen ngeen dem xool. Moo ko moom, lu leer laa leen wax. Moo tax sénégalais yi fa seen doom nekk ak sénégalais yi fa nekk seen vidéo nekk, buñ demee porte plainte massif, Adamo heure bu wàccee Sénégal ñu defeere ndeyam kaso direct, Rëbës la jëm.
Très bien, très bien.
Yi kay maa leen ko wax. Képp ku sa vidéo nekk foofu noonu, demal nga amul ay plainte contre XD, Adamo ngay plainte direct.
Adamo la gën a xam loolu nag.
Te dinaa leen indil malien bi mu doon liggéeyal, mu teg leen preuve yu leer nañ yi wan ne waa ji moom affaire yi. Du ma ko baax, dinaa ko topp ba mu sës.
Adamo la gën a xam ne bu ñëwee Sénégal gaa yi tégal ndeem ci kaso bi. Moo la gën a xam lool.
Du ñëw, du mës a ñëw.
Bi mu namee yaay ji dafa sàcc 8 millions francs CFA yu Sadio Gaynde mook mag ji ñu paasal ci yaayam mu ñëw fekk leen Allemagne. Mais Adamo la gën a xam ne du teg tànkam Sénégal parce que il a assez fa cybercriminel, xam nañ ko ba xool ay pexem ba xam léppam, téye dossier yi teg ko di ko toog di ko xaar. Mi ngi 34 plainte fii ci Sénégal. Man maa la wax loolu parce que man xam naa cyber, min naa ko. 34 plainte la Adamo am. 34 plainte la Adamo Boss de Negri am fii ci réew mi ci Sénégal. 34 plainte, man maa la wax loolu.
Te ma wax la ci benn affaire li
Ndegam nguuru Macky Sall la Adamo àndaloon. Man ma xam ci dara. Te kilifa yi dañ ko daan wax ne bàyyil ba troisième mandat bi suñu jëlee réew mi nga doog a ñëw, mais fi mu toll nii c'est trop risqué, bàyyil mu sedd. Troisième mandat fekkoon dañoo gagné rek, Adamo day ñëw Sénégal, dana mën a dugg di génn. Mais Yàllaa ngo moo tax gëmu ko, gëmul ci doon ci àdduna ne Macky Sall ñàkk na réew mi wala Amadou Ba ñàkk na réew mi, déedéet, mënu ko woon a gëm parce que loolu rek moo nekkoon portam pour mu ñëw Sénégal ñibbisi di dem di dugg ak a génn jàpp njàmburam. Mais bu dul loolu du ñëw. Jot na ñëw ba aéroport nag, man maa la wax lii, Adamo jot na ñëw ba aéroport, ñu dëppaat ko mu dem. Parce que lii bu duggoon dañ koy téye te boobu kilifa yi teg nañ seen tànk.
heure buy wàcc Sénégal ñu koy tëj. Bu sénégalais yi amee fulla dem.
Lii moo waral Adamo dëppaat dem duggaat bitim réew, mais ñëw na ba Sénégal ci jamonoy élection yi, bi élection yi di waaj jub si, Adamo ñëw na ba Sénégal dugg wàcc aéroport, gars yi woote urgence mu dëppaat parce que boobu nguur gi ñoom xam nañ ne daanu nañ ba pare.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Serigne Bada, gis nañ li nga xam ne moom la wax ki nga xam ne moo di Adamo, parce que Adamo nag dafa nekk koo xamante ne nii à chaque fois day faral di xaawi li nga xam ne mooy suturoy xale yu jigéen ñi. Loolu la sëñ Bada wax. Bëri na ñoo xamante ne nii Adamo moo tax ñu mer, bëri na ñoo xamante ne nii Adamo moo tax kenn mënatu te mënatuñoo génn daal ba kenn di leen gis, ndax lan ki nga xam ne moo di Adamo dafa nekk koo xamante ne nii à chaque fois da daan faral di xaawi suturoy nit ñi. Ki nga xam ne nag moo di Kaliphone nekkoon koo xam da daan faral di sànni xeer ñi nga xamante ne nii mooy opposant, mooy président Ousmane Sonko. Kaliphone ku ne xam na ni tamit bokk na ci ñi nga xam ne sëñ Bada daf leen di attaqué fi ñu toll nii, di leen wax lu bëree bëri, ndax ak ki nga xam ne moo di Sokono stress, ndax lan dañu nekk ñoo xamante ne nii dañu nekk ci réseaux sociaux yi di def lu leen neex. Moo tax ki nga xam ni Bada du leen may dara ak ki nga xam ne moo di Ahmed Cissé. Ahmed Cissé nag dafa nekk koo xamante ne ni moom it à chaque fois bu génnee wax day yëngal li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi. Tey jii nag ki nga xam ne moo di partenaire am di Serigne Bada ànd ak moom, ñu ànd di xeex ki nga xam ne moo di Adamo ak ki nga xam ne moo di kii di Kaliphone Sall. Ki nga xam ne moo di Serigne Bada à chaque fois moom mi ngi gën di continuer di wax ci Adamo, di wax li bon bon yi nga xam ne moom la Adamo nekkee ci Sénégal gi. Adamo nag dafa nekk koo xam ne à chaque fois dafa neexuta miimal, ndax moom à chaque fois chaque jour mi ngi dugg ci lu ne lu ne loo yaakaar rek Adamo mi ngi ci. Nag moo tax ki nga xam ne moo di Sëñ Bada gën a attaqué ki nga xamante ne ni moo di Adamo, mayu ko dara. Kenn ku ne xam ne kan mooy Serigne Bada. Serigne Bada nag moo nekk koo xamante ne ni fépp foo xam ne ñu ngi fay tooñ nit rek moom day ñëw défendre nit kooku noonu. Moo tax à chaque fois mi ngi ci réseaux sociaux yi, nekk koo xamante ne nii mi ngi fi daal moom pour ñëpp la fi nekkal. Serigne Bada moom koo yaakaar rek mën naa toog défendre la 11 heures. Tey jii nag mi ngi défendre ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé. Lan moo tax Serigne Bada di défendre Cheikh Ahmed Cissé? Di ngeen ci xam dara. L'essentiel topp leen seen bi rek, di ngeen xam lépp lépp loo xamante ni nii diggante kii di Adamo la ak Kaliphone Sall ak kii di Serigne Bada ak Soko. Ñooñu moom à chaque fois di ngeen mën a xam lan moo dox ci seen diggante ba chaque fois ñuy am ay problème, ba da ngay gis suba kii di Adamo attaqué ki nga xam ne moo di Soko, suba mu yéeg live Soko. Nga gis kii di Kaliphone Sall attaqué ki nga xam ne moo di Soko, suba mu yéeg live Soko. Sëñ Bada nag moom nee na dafa nekkut ci loolu parce que ñoom à chaque fois li ñuy doxal gëmuñu ko, te sëñ Bada dafa am lu mu gëm. Kenn ku ne xam na ni nag dafa newoon sëriñ ba pare jóge ci ñëw nekk ci wàllu bës bi. Kon kii di Serigne Bada moom dafa nekk koo xam ne daf leen a xam bu baax a baax, daf leen a jàng doogu dugg ci seen biir, moo tax mu mën a nekk ak ñoom. Moo tax fi ñu toll nii daal mi ngi défendre ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé bu baax a baax a baax. Kon Serigne Bada nañ ko def loo xamante ne nii di ko sargal bu baax, di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi, te wax ni fii la lépp di leere, ñu koy wax xalaatu askan wi CS Buzz.